Billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Nu ngi ubbeeku ci sunu turu Boroom di wax bismillahi rahmaani rahim, di julli ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, ñaanal Baay Abdoulaye mu yàgg fi ak mbooleem kilifay lislaam bi yépp. Di wax rek ne sunu jataayu tey bii jataayu jàmm ak salaam la, du jataayu tontu kenn, du jataayu xas kenn, du jataayu tuutal kenn. Dafa am lu dal ci sunu kaw ñun ñëpp, mu doon loo xamante ne lu nu war a leeral la, war ko wax jamono ñu xam ne li nu bëgg a yóbbu histoire bi yeggu fa. Affaire pas-pas lañ ko bëgg a yóbbu, du affaire pas-pas, du diggante Laayeen ak Murit, du diggante Tiijaan ak Laayeen, du diggante benn tariqa ci Sénégal ak Laayeen. Diggante benn jëmm la ak jenn jëmm. Loolu la ñu bëgg a leeral jamono. Ñuy siyaara bu baax di nuyu Sëriñ Muntaxa, di ko yóbbante nuyoo ci askan wi yépp, waaye itam di ko ñaan histoire bi mu taxaw ci ba lépp lu ci war mu def ko ci, ndax li ñu nar a wax affaire Laayeen ak Murit dafay tas jamono te loolu amu fi. Ku xool sunu kër gii Laayeen, wax nañ lu ne, dégg nañ lu ne, lu waroon ñu tax ñu génn taal jamono, waaye kenn déggunu. Kon nag bu lu mel nii amee ñu génn, dafa jaadu nit ñi xam, dafa jaadu itam Sénégal ak àdduna bi yépp xam li waral sunu génn génn bii. Waaye ñuy ñaan ñépp ñu am xel mu dal te xam ne li nu fi indi jàmm ak salaam kese la. Waaye itam ngir xamal sunu kilifa yu tedd yooyu ne leen li jamono di wax, nit ñi di ko wax ne wàllu diggante Laayeen la ak Murit, loolu nekkul, nekkul te du musa nekk. Ndax sunu kër gi ni mu tëdde, defe naa ne Seydina Mandione bu daan ñëw it ci xabrom bii, Sëñ Fàllu daf ko boole woon ak ay Baay Faal yoo xam ne ñoo daan xàll la mu julli ji. Dem na sax ba dañu ne woon daf leen maye woon ñu nekk ci dëkk bi, bu Seydina Mandione soxlaa rek ñu taxaw. Sunu diggante ak murit yi nekk Yoof, ñun ñëpp ñu ngi ci jàmm. Lu nu xewle dañuy dem, ñoom lu nu xewle dañuy ñëw. Kon amuñu benn problème ak benn këru diine. Isaa nag sunu rakk la. Lii nuy wax quartier bi ñoo ko moom, du mbiru diine ji, mbiru quartier bi la. Ñu xam ne nag Isaa du nu bàyyi kenn di ko tuutal, du nu bàyyi kenn di ko nagamal, du nu bàyyi kenn di ko doyadi. Bu dee mbokk la am na ko, bu dee ay taalube am na ko, bu dee bakken rek la jaay, la ñuy jaay pour faj ko, balaa benn taalube taxaw, man maay njëkk a taxaw joxe sama bakken. Kon dañuy wax rek ne war ma la nu am, li muy xeex war na ko xeex, ndax baayam daf ko xeex ba tollu fii. 364 hectares ku ko yëkki jox état Sénégal, tuddewuñu la fa tali, du marché buñ la fa tudde, du école buñ la fa tudde, du dara luñ la fa tudde, kooku soxlawul woon àdduna. Kon bu dee xeexal Yoof, Yoof lay xeexal, xeexalul Laayeen. Laayeen soxlaawul benn suuf ci état. Li Yoof soxlaa nag te bëgg ko, Ngor soxla ko te bëgg ko, Wakaam soxla ko te bëgg ko, ci yitte yooyu la ne. Kon ñu ngi wax ñépp ne leen combat boobu combat am la te dina ko continuer ba mu mat sëkk. Ñu bàyyi tàccu yi. Bi ci topp muy ne Li ñuy wax di ko dénoncer ci Macky Sall la jëm. Macky Sall la ñuy waxal, waxuñoo ak beneen jëwriñ, waxuñoo ak beneen mbindeef. Macky Sall daal la ñuy wax. Askanu Laayeen ñi yewoo ci pénc mii mere nañ ko torop, ndax Macky Sall defalunu dara, dara defalunu ko. Du benn bourse bu mu jox xale yu jàngi, du liggéey yu mu leen jox, du dara lu mu leen jox. Sunu préwo bii la ñu am, ñu tàmbali ko mu at mam 5 ans, ñu bàyyi ko fi muy taxawaalu ba tey. Ba xale yi jógee, man maa njëkk a jug ne leen déedéet. Lu ne dégg naa ko, dan ka guerre, dan ka nangam, dan ka nangam. Ba ma toogeek ñoom, xale yi toog, ma wax ak ñoom ne leen préwo bi kat xale yi maa leen téye, wax leen leen lu leer. Bés bu nu jógaatee ci combat taxaw, man maay jiitu ànd ak ñoom ci xeex boobu. Te nun itam ñooy jiitu ànd ak ñoom ci xeex boobu. Ñuy wax Macky Sall nag, lan lan ko def? Nan ñun dañu bokkatul ci dëkk bi, wala nun dañu bokkul ci ñi nga xam ne war nañoo laaj, wala ñun dañu bokkul ci ñi war a wax? Ndax Ndakaaru lu ñu fi dogal war nañ ko mën a njëkk fii, waaye dañ ñuy tëb, duñu fi ñëw ba mu paase. Bu nu soxlaa bëgg a toogaat ci sunuy tànk, loolu duñu ko nangu. Askan wépp taxaw na. Ñu bëgg nag di ko wax moom Macky Sall, mu xam ne askanu Yoof Laayeen mere nañ ko torop, mere nañ ko torop. Te am na loo xam ne bu fa yeggee dina doon loo xam ne kenn ñaanu ko Yàlla. Ñun nag xame nañ ñu yar ba pare, duñu saaga kenn, duñu xas kenn, waaye li nu bëgg war na cee mën a taxaw. Sunu préwo bii la noonu, bu nu defarul dara, nanu ko defaral. Mais Macky Sall mënoo dox ci dëkk bi ne lii moo ko fi def. Man de gisuma ko, keneen ku ko gis rek na wax. Defal nu dara. Bu fi duggee ku nekk ay sant jërëjëf, lu mu ñu defal? Defal nu dara ba nu koy sant. Kon nag nun taxaw nanu, li nu war ci sunu pénc mi dinañ ko def. Fi may tëje nag mooy ne mayatunu picc mu naawe Laayeen sax nit jàpp ko dindi benn dunq ci moom. Sàkkantumaa nag ku bokk ci kër gi, ab locataire sax mayetunu kenn di ko attaqué ci dëkk bi. Te na wax ci dëkk bi mbon mbon gi nekk ci ginnaaw Jàmmalaay ba Cambérène, na ci wax. Jële ko fi, fii dëkku diine la. Te amul fu muy yemale sunu dëkk bii ne fii lay yem. Laayeen yemul fii ñu ko yemale. Laayeen ba cité bale ba biir géej ba Cambérène, Laayeen a ngi fi. Kenn duñu ko yemale. Dañu bëgg nag mu dégg sunuy kàddu, xam ne mere nañ ko torop. Ñun soxlaaw ñu xaalis ci moom, soxlaaw nu dara ci moom. Ñu ngi lekk, ñu ngi naan, ñu ngi nelaw, doy na sëkk. Mais nag li nu war te muy suñu yëf war nañu kaa jox nag. Te lu mu mën a nekk ak lu mën a xew, Macky Sall na gëstuwaat jeunes yi Laayeen yi. Waaye Macky Sall tegul jeunes yi Laayeen fenn, te Laayeen sax laay wax, tegu leen fenn, tegul fenn waa Laayeen. Te loolu nag dafa ñaaw. Duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Jeex na tey jii. Na ci wax ci problème bi. Issa mii nag ak ku dul Issa, bëggatuñu sax ku yëkki kàddu yi ñaaw di ko wax ci ñoom. Bëggatuñu ko te dootuñu ko may kenn. Li fi nekk daal mooy nanu gestuwaat, waxtaan ak njaboot gi, jox nu sunuy gëdd ak sunu cër. Te lii na ko yeggali, bu ko mënul na ko toj ton ni lépp dem tuuri. Ñun mën nañ def lu raw lii mu fi def. Bu mënul na toj lépp yóbbu. Waaye nun dinañ taxaw taxawaay bi nga xam ne taxawaayu quartier bi la. Diine ji ña leen di waxal, ñu ngi leen di waxal, mais ñun jeunes quartier bi dinañu taxaw ni nu war a taxawee ba lépp loo xamante ne war nañu, ñun dinañ ci man xar suñu tànk tubéy. Kon daal coow li, coow li lépp Macky Sall la. Te li ñu koy wax nag moom lañ ko yónnee, yónneewu ñu Sàmba, yónneewu ñu ma Demba, waaye nanu bàyyiwaat xel.
Na waxtaanaat ak njaboot gi, na dégluwaat njaboot gi, te na joxaat wor ma sunuy kilifa. Amuñu lu dul sunuy kilifa. Na di ñaanaat bu baax xale yi, na ñëpp ànd ak dal, nanu bàyyi wax ji yëpp, nanu am dal te xam ne ñu ngi ci xeex boo xamante ne bu nu waxul sax ñu ngi jëf, te incha Allahu ñun ñëpp dinañu àndandoowaat xeex xeex boobu. Damay yemale samay kàddu fii, di jox mbooleem ndaw ñëpp bu guddee, bu ñu jullee gee ba pare, si buntu jàkk ji ñu waxtaane nag li ci des, incha Allah. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.